Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbooloo mi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi kilifa jataay bi di Sëriñ Amsatu Mbàkke moom Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke. Ñu ñaan sunu borom yàggal ko fi lool Mbàkke te wéral ko te yàggal nu ci gannaawam. Di jàllale nuyoo bi ba ci doomam ji wala doomam yi ak Sëriñ Falilou Fall moom Sëriñ Aliou Fall Mbawar.
Taalibeem bi.
Bu fas yéene barkeelu rek ci jëmm ju tedd ji te feeñoon ci bis bii, Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, yàlla nañu ko sunu borom fayal. Man nag ma amoon tawfeex ci moom ndax lu mu seqoon ak sama waajur. Sama waajur joxoon na ko ab jarbaatam, soxna Mati Fay, mooy waajuru soxna Njaxat Baay Fall mi sëriñ Cheikh Fall Mbawar yor, sama jarbaatam. Sama mag ju góor ji nga xamante ni maa topp ci moom it, moom Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mooy ñëw daaru dugal ko ci otoom, yóbbu ko kër sëñ Mor Ndiaye àndaan nay lu ca Mboro, fa la jàngi alxuraan. Kon bisam bii tey mel na ni sori nañu Touba, waaye mel na ni ñoo nga Touba, ndax Serigne Touba teew na fi, maam Cheikh Ibrahima Fall teew na fi, ndax Serigne Touba gisatuñ ko, gisatuñu njabootam gi, sëtam yi ñooy doon Serigne Touba di moom Touba boobu addinay tukki. Kon Serigne Amsatu mi moo fi Serigne Touba, moo fi Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, sëñ Fallou Fall Mbawar mi tam moo fi maam Cheikh Ibrahima Fall. Ngir tënk rek dëgg, jëmm jii di Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, mbooram maanaam taarixam day taarix bu kiimaane, ndax loolee waajuram waxoon ci moom bi mu feeñee bis ni ki tey 23 fan ci weeru kori, dëppoo woon ak 16 fan ci weeru août 1914 ci Njaareem. Ndax jamono ji mu feeñ, li tubaab yi wax période bi mu feeñ, waajuram bi ñu ko jëlee Ceyeen Jolof indi ko Jurbel, ñu ngi ko jëlee Ceyeen le 14 janvier 1912. 2 fan la def ci yoon wi, le 16 janvier la egsi Buqaatul Mubaraka di Njaareem. Ba fa sëñ bi defee 2 at ak 7 weer ci la sang bi feeñ tesu ko. Ndax bi sëriñ bi ñibbisee Tuuba, mu nekk ak magam Cheikh Moustapha El Kérim, bi mu sañcee Bukki Barga en 1944, ca déwén sa 1945 ci la Cheikh Moustapha ñibbi àjjana, Sëriñ Fàllu toog. Yàlla dogal moom Cheikh Abdoul Ahad Mbacké sunu borom def ci moom bëgg Serigne Touba goo xamante ni bi mu demee ba toog di Serigne Touba wane na ko, te ñi mu bokkaloon Serigne Touba yi joxoon nañ ko cër boobu. Ndax magam jooju di Serigne Fallilou Mbacké, at mi mu fi mujj a toog ci xilaafa gi en 1967, dafa woolu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ba mu ñëw, mu jox ko ndigal ni ko nu tukki dem ci kilifa yi. At mi ca topp ci la Serigne Fallilou Mbacké fekki borom barak. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké toog di Serigne Touba. Sëñ Abdoul Ahad waxtaan wi mu njëkk a def ak murid yi ci jumaa ji la ko jëme, waxtaan wi mu mujj a def ak murid yi ci jumaa ji la ko jëme. Sëñ Fallou roñ lu woon na ay doj ngir bëgg a miiree jumaa ji, far ñibbi àjjana.
Sëriñ Abdul Ahad Mbacké woote. Soo demee ca waxtaan wa, ma ngay wax ni ginnaaw ba mu nuyoo sant mag ña fa ne woon ni leen yéen seex si fi daje, bari waa woon na ci yéen ñu fi teewe woon liggéey bi Cheikh Ibra Faty jiite ko, muy liggéey jumaa ji ba bi ko fi sunu borom jëlee, te mooy ñëbb si sëriñ bi Touba, sëñ Modou Moustapha wéyal liggéeyu jumaa ji. Ca la doon waxe ni nattable wu ma ni bu dul woon xare bi muy la guerre mondiale 39 45, bu julliwul jumaa ji itam dana ci sori lool. Kon loolu mooy discours bi mu njëkk a def bi mu doonee Serigne Touba. Bi mu mujj a def mooy Korité 1989, ba mu doon wax naan sama mbéyum tey, sama mbéyum ren mi nanguwul nangam la, nit ñi joxe nañu, ñi joxeel seen maam, ñi joxe. Discours am mu njëkk ci jumaa ji la ko def, discours am bu mujj itam ci jumaa ji la ko def. Jamono ji mu feeñ nag, fekk na booba sëriñ bi, maa ngi koy wax léegi bi ñu ñëw ci oto bi, tubaab yi, sëñ bi dafa ñëw janvier 1912 Njaareem, octobre ñu fal tubaab boo xamante ni ndeyam tubaab la, baayam tubaab la, waaye baayam da doon fonctionnaire bu nekk Algérie, fa la juddoo, jàng arab ba gën a dégg arab yi arab, gëstu alxuraan man ko ba dañ ko waree xulema, te mooy Paul Marty. Paul Marty mooy noonu Serigne Touba bi gën a mag, ndax moom ak directeuru madrasa bi nekk Saint-Louis doon nañu bind ay xasida lu ci mel ni Faxat madame Ponti ak xasida gu ñuy wax Bouchra, di ko moomale Serigne Touba. Fa ñu doon juume rek mooy Ahmadou Bamba Mbakke mi ñu doon signé. Kon jamono jooju lañ ko fi indi, mu ñëw octobre 1912, janvier 1913 mu def benn étude tudde ko les Mourides d'Ahmadou Bamba. Étude boobu maa ngi ko doon wax sëñ Xaadim si la ñoom léegi. Ca la gise ni yoonu murid wi day, mu ni yoonu murid wi dafa def tache d'huile, toq toq diw, diw bu toqee day batu rek di gën a yaatu. Mu ni yoon wi mu ngi feeñee, ñi ngi ko sosee Kajoor ak Bawol, waaye mi ngi def tache d'huile ba bëgg a dugg ci yeneen régions yi, kon dinaa ko ndar képp ba du génn. Wut ay agent recenseur yebal leen ñu tasaaroo ci canton yi ak province yi. Fu ñu dem dañuy xayma ñaata nit dafa dëkk, nit ñooy ñaata ñoo ci ay jullit, jullit yooyu ñoo ca ñaata ñoo ci ay murit. Ba mu ko defee ba Sénégal gépp daj, booba mu ni murit yi 64 000 murit moo fi am. Léegi nag dinaa fexe ba du def tache d'huile, du yokku, danaa ko ndar kepp ba loola du yokku. Jamono jooju mu nekk ak sëriñ bi nag di doog a ñëw, ñaari at gannaaw ba ci la taawum njaareem bii feeñ. Cheikh Abdoul Ahad mooy taawum njaareem, maami sëñ Abo ji mooy taawu ginnaaw géej gi. Sëñ Abdoulahi borom dër bi ma nga feeñi Ceyeen Jolof. Ndax sëñ bi dañ naan sëñ Modou Moussa mooy taawu sëñ Touba, mais am nañu ko mag mooy taaw bu fi toog. Sëñ Mourtada ñu ne mooy caatum sëñ Touba te am na ñaari rakk, waaye mooy caat mi fi toog. Waaye Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mooy taawu Buqatul Mubaraka di njaareem. Am lu sëriñ Touba def ci moom. Bi sëriñ bi ñibbee aljana, fekk na mu joxoon ko nijaayam mook sëñ Souhaïbou, sëñ Saliou, di sëñ Amsatu Jaxate. Yàlla dogal ni mu toppe woon magam yow yi doon diisoo ak nijaayam di sëñ Amsatu Jaxate, te mu xam ci sëñ bi lu bare bare bare. Loolu dem na ba en 1968 bi mu toogee di Sëriñ Touba, dafa dem ci nijaayam sëñ Amsatu Jaxate ni ko dama bëgg daal nga wax ma sëñ bi li ko gënoon a yitteem yi ko gënoon a ñor, mooy li tubaab wax yan moo projet yi sëñ bi gën a mag. Sëñ Amsatu Jaxate ni ko jumaa ji akub jàngu.
Cheikh Abdou Lahad yoonu murit yii fi nekk yépp moo teg fondement bi ni magam Cheikh Moustapha al Karim tege woon fondement jumaa ji. Cheikh Abdou Lahad université bii tey Cheikh Mountakha yàlla na fi yàgg te wér, ba mu waxee ak nijaayam loola ca la ko daal di muré taxaw ci université bi. Jumaay Tuubaa ji itam ma nga tàmbalee ca miir ba. Moom li mu doon wax ni moom bal bi muy dóor aw yoo moom lay dóor aw ñay. Mu woote ni jumaa ji daf koy yokk, ni milliard la soxla. Intellectuel yi nga xam ne économiste la ñu ñoom ñépp ñu ni Sëñ Abdou Lahad daa xamul luy milliard, xañ na million ay million lu jublu woon, waaye dafa xamul luy milliard, moo tax mu ni milliard la soxla. Yorul woon fitu nit, ndax jamono jooju ku mën a laaj milliard te wóoroon na ko ni day mat. Kon milliards yii di am tey, ndax àddina mooy dox, waaye ki njëkk a laaj milliard nga ne ci yoon bi, monsieur Abdou Lahad Mbacké, yàlla na ko sunu borom fay. Ba mu taxawee ci loolu ba yokk jumaa ji, fa mu tegoon Serigne Touba, ndax wax nañu ko ci ay waxam, nee na Serigne Touba doomam ju ne ñëw nga jaayante ak moom, jaay ko sa njureel, jënde ko ak taalibe. Rakkam ju ne ñëw nga jaay bokk nga jënde ko ak taalibe. Saa bu ma saa wax ci sëriñ bi rek dal di dem. Ñi ko daan déglu xam nañu ni saa bu ma saa wax ci sëriñ bi ba yàgg rek day ànd ak xaal. Doonoon itam ab samboor, un historien, parce que li mu nu nettali ci Serigne Touba ci ay xissa yoo xamante ni bii ci moom lañ ko jëlee bari na lool. Bokk na ci ka indiloon sëriñ bi kaamil ba te am sàdd goo xamante ni dafa ko sàddawut fa fariqu kasatum ja ca Baqara. Nee na ba mu joxee Sëriñ Touba kaamil ba mu ndung koog ñaari loxo, te li tubaab di wax détail da ci ànd, ndax nee na sëñ bi loo ko mos a jox daal la tegal fee, alxuraan boo ko joxee ñaari loxoom la koy nungoo. Nee na ba mu ko ne kàpp di ko dey si kaamil bi dey wow na loolu, fa fariqu kasatum ja ca Baqara rek moom nga fàttee sàdda. Mu ni wallahi bañ ko ubbee noonu la demee. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moo nu nettali jële ci nijaayam Sëriñ Amsatu Jaxate mi taxaw woon ak Sëriñ Touba, moo nu xamal ni sunu boroom juróom-ñaari at la jaayante woon ak Sëriñ Touba ni ko moom ngay dëkk ci pàkk bi di Touba. Te juróom-ñaareelu at ma ca weeru koor wa mu def xalwatu ci jàkkee Daaru Xuddus sallallahu alayhi wa sallam, feeñu ko ànd ak ahlu badar, mu jaayante ngir bëgg a bokk ci ahlu badar. Sallallahu alayhi wa sallam wax ko la ko cay boole. Lan la ko Serigne Touba tontu? Man de damaa bindul, sëñ laaj nee na Serigne Touba daf ko ni man de damaa bindul ruugi ba xam lu mu attan ak lu mu attanut, waaye lu ruugi attan rek sama jom dékku na ko. Sallallahu alayhi wa sallam ni ko nag kon da ngay génn dëkk bi, ndax moom aaral nañ la ko, boo bëggee jot nattu yi da ngay génn. Ba ñu waree ñaari fani kori tasante woon nag le 31 mars, daanaka loolu moo dellusiwaat ren la dem sañ ci Mbàkke Baari ga nga xamante ni juróomi weer la fa def, yóbbu ko ci géej gi. Cheikh Abdoulaye nee na bañ koy kalaame mu bind ab leetar jox ko borom Daarul Muxti mu yóbbu ko Ndar. Nee na ba mu demee borom Ndar daf ni borom Daarul Muxti ndax sëriñ bi dama koy woolu ndax dana ñëw wala du ñëw. Fekk na booba noon yi ñoo doon nëbb convocation yi ba sëriñ bi jotu ko. Borom Daaru Muxti ni ko su ma demee sëriñ bi dana ñëw ndax musta jot sa convocation. Mu ni ko envoyé naa un détachement boo xamante ni bii l'administrateur de Saint-Louis Leclerc moo ko jiite, danaa ko yónnee ab télégraphe, booba téléphone amul, fu mu ko fekk dana fa campé ba ëllëg ca tisbaar, bu sëñ bi génnul nag dana songu Mbàkke Bari. Nee na borom Daaru Muxti ni ko fas yàlla, daal di jël saxaar wàcc Louga jaar kër sëñ Omar ñaan Nguñura ni ko damaa soxla fas woo xamante ni du tële.
Nee na sëñ Omar ñaan ni ko fas wi ci wanag wi day yafalu yetti at a ngi ci, waxuma la tële waaye tërëf du ko def. Borom Daaru Muuti ni ko dañ ma ko takkal. Ñu takkal ko fas wa, mu fekki Leclerc fa mu campé. Leclerc ni ko jot naa ndigal ci campé bi ba ëllëg ca tisbaar, waaye su fekkente ni sëñ bi génnul suba ca tisbaar dinaa songu Mbakke Bari, dinaa ko bombardé. Daal di koy boole ku ñuy wax Ahmadou Ndiaye ak ma Abdoulo. Sëñ Abdou Lahad nee na ba ñu demee ba timis jot, ma Abdoulo ni borom Daaru Muuti léegi nan fanaan, ndax man damaa gëmmentu, ndax bëgg na li borom Daaru Muuti waxante woon ak gouverneur loola day. Borom Daaru Muuti ni ko man damay dem, du ma fanaan. Mu ni ko kon léegi ànd ak Ahmadou Ndiaye ngeen dem, man damay fanaan. Sëñ Abdou Lahad nee na ba ñu génnee Ahmadou Ndiaye ni faraj ci gajj bi daw, borom Daaru Muuti des mel ni ku réer. Waaye nee na Serigne Touba moo jàngal borom Daaru Muuti xilmu nujoom, xilmu falak. Nee na ca biddiw ya la tegtaloo ba bi muy egg si sëñ bi, léeg-léeg mu ni ndax Ceerno ak ñëw na, ñu ni ko ñëwagut. Nee na bi mu jullee, bi mu sëñ bi jullee fajar ba noppi ci la borom Daaru Muuti egg si. Nee na bi mu eggsee Serigne Touba daf koo lëng, ñu ànd dox jëm ca biir kër ga. Sëñ laa tey wax de mooy woote màggalu 1979 ci la waxoon discours bi may wax. Nee na bi sëriñ bi lëngee borom Daaru Muuti ñu dox jëm ci biir kër ga, borom daaru di ko nettali yoon wi, mu ni ko Ceerno bu ma yàggal dara matumaa wax, ndax démb ca tàkkusaan ba ngay waxante ak nasaraan ba ca loolay nuróob dett mbeer, xorondoom yi doon dox ci seen yeel yi maa ngi jàkkaarloog moom fii. Ñu ko Ceerno, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko bu ma yàggal, mbir mi dafa tilim tilim ju rëy joo xamante ni bii dafa laaj saabu bu mag ma dem fóoti ko te ñëw. Ceerno sama njaboot gi rek laa lay dénk, foo ma leen mën a yorale ci Sénégal yoral ma leen, ndax damay liggéey rek dellu si. Sëñ bi laa nee na bi ñu nee bay bëgg a dugg ci biir kër gi, sëñ Tuubaa tudd Yàlla ca kaw ni ko Ceerno, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko sunu borom xamaloon na ma ni sama duggaat ci kër gi dafa xaram, kon nañu dajale bagage yi takkal ko fas wa, mu tàggatoog borom Daaru Muuti bàyyee ko njaboot gi ak taalibe yi war fas wa, daal di sant lépp lu Yàlla dogal wuy ji Ndar. Loolu bu ñu ko xamee Yàlla ak Cheikh Abdoul Ahad Mbacké jëfam yi li muy rëy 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 def ni Sëriñ Tuubaa sell na sell goo xamante ni bii dëkkam bii am na yoo xamante ni waratu fee am, nga xam ne lu ne dégg na ko ci. Waaye li ma leen waxoon ni yorul woon fitu doomu aadama ba muy laaj milliard, noonu la def ci Touba, daal di tànn yi nga xamante ni bii ci weeru septembre 1980 ni yii ak yii ak yii ak yii ak yii bëggatuma ko ci dëkk bi. Daal di nag ni sama bakkan laa ci teg. Kon suñu xoolee Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ni mu def pàkk bi di Touba, ni mu def jumaay Serigne Touba ji, ndax yokk yooyu mooy wéy di wéy ba ci wii Sëñ Muntaxa di woote. Moo tax dama ni fondation yooyu yëpp, université bi ñu def 37 milliards, fondation ba Sëñ Abdou Lahad ko tegoon. War may Touba yi ñuy wax sëñ bi jox ko Baay Faal yi, Cheikh Abdoul Ahad moo teg fondation ba. Mu assainir yoonu murit ba nga xamante ni bii murit yépp tegu nañu ci raay bi, ñépp a jub. Li xew léegi ku mu neex dem ci réseaux sociaux yi wala rajo yi wala télé yi wax loo neex, jamono yi sëñ Abdou Lahad kenn ñemewu. Kon demoon na ba yoon wi mu teg ko ci siraatal mustaqim, not murit yi ba murit yépp jub. Bi mu ñoppee ci jumaa ji mu gis Serigne Touba li mu waxoon léegi ci kaamil boobu, kooku fàtte woon na sàdd. Mu ni nag xasida yi Serigne Touba ji ak alxuraan yi faw ma wutal leen kër. Maanaam dañoo waroon di jàngale ci école yi idéologie bu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Xoolal Sëñ Touba li mu bind, mënoon nay tasaaroo fenn fu ne, waaye moo jóg topp ci mag lu mu man ci dajale waat ko. Ku ci am mbindum Serigne Touba fexe na ba jot ca.
Ñu sotti ko def koy maj mu delloo la ko. Mu toog xalaat ni waaw, sëriñ bi day moo sañ ci Touba 7 at la fi def. Waaye tey ku ñëwoon di laajte kër sëñ Touba foofu, ana kër fan moo fi kër sëñ Touba? Mu ni nag sëñ Touba dafa war a am kër, te kër gi dafa war a uuf jumaa ji. Sëñ bi sëñ laat bu deful woon loolu tey kër sëñ Touba fan lay nekk? Moo tax ma ni waree soon naa xalaataat ci xalaati sëñ Abdul Ahad Mbacké di ko jàngale ba ci université Touba bii. Buñ ko jàngalewul ci école yi tubaab yi, ñu jàngale ko ci université bii, ndax amul lenn loo xamante ni bii jumaa ji Cheikh Moustapha ko naal, sëñ Falilou Mbacké ko yeggale, waaye gis ngeen li ci sëñ Abdul Ahad Mbacké def. Kenn ku ne amoon nga kër Touba, waaye sëñ Touba amu fa woon kër. Waaye moom taxaw na wut kër Sëriñ Touba. La mu fa ñàkk ci ab xaalis kenn xamul nu mu toll. Bi mu fi jógee amul benn njabootam sëñ am sa toog yi nii toog bu doon ci sëñ Abdou Lahad un million amut. Ak lim fi jëfal Sëriñ Touba yépp, maanaam moom la Sëriñ Touba yebaloon ni déglu leen ko. Gis nga Matlaboul Fawzeyni mooy sëñ Touba, mooy sëñ Abdou Lahad.
Xaalis liquide gi 10 000 la fi bàyyi ci poosam.
Ah.
Xaalis liquide 10 000.
La bi
ci poosam.
Dégg nga.
Ak million boo xam ne dañ ko waa ngaaye ko siyaare mu war ko joxe ci màggalu Darou Salaam nga.
Kon dégg nga.
Jox na ko la jax ne dañ ko def ci yóbbu Darou Salaam.
Te moo toog di Serigne Touba 1968 ba 1989.
Bàyyiwu leen kër ak pàkk sax de kenn kenn.
Ñaari kër la fi bàyyi, benn la Touba.
Maanaam suuf ni mu doxee, surtout suufu Touba, ba muy wax ni ku xeluwul ñëw it da nga xelu ñëw. Bu doon dencal ak njabootam ay pàkk, kon bi fi jógee yéen kenn ku nekk da nga am li nga am ci pàkk, kenn du xam nu mu toll. Waaye ñëw leen dëkkale si Serigne Touba, di natt di joxe, nit ñi bàyyi seen dëkki cosaan ñëw di dëkk si ak Serigne Touba. 1988 mu defal nu ab résumé, wax nu Touba na mu meloon, ba muy wax ni soxna daara sibet ab soqam nga ñëw di ko naan, di ko ñaan sibet ma ngir naan ko, mu naan la duma la mën a jox lépp ndax dama ci wëgg sama jur. Boo fa gaañoo am ngeer la ñuy dëbb tafal la ko ca gaañu gaañu ba. Touba googa wuute na ak Touba ak léegi. Mu ni nag loole sëriñ bi ñaanoon ca Matlabul Fawzeyni, man mii maa koy jëmmal. Touba amul woon goudron, lamp yi Cheikh Abdoul Ahad Mbacké maanaam gisoon na dëkk yu mag li ñuy wax tey ñu naan Touba mooy deuxième ville, waaye loolee nekk Ndakaaru def ni lii Touba ko gën a yeyoo Ndakaaru, kon faw ma taxaw ci ba Touba am ko. Loolee tam moo def fondation bi li nga xamante ni bii yoonu murit moom amul, amatul sos sof rek moo fi am, continuité la. Moo ko tàmbali ba mu fi jógee Cheikh Abdoul Khader Mbacké, ba mu fi jógee Sëñ Saliou, loolu rek mooy dox di wéy di wéy di wéy di wéy. Kon jëmm la joo xamante ni bii moom li war ci Touba lépp moom moo ko fondement ni bu ma fi jógee kër loolee dañu koy wéyal. Kon bisam bii nga xamante ni ci la gane jamono, yoonu murit ñoom ñëpp ko war a màggal. Kon li ñu def bu fekkente ni mbooloo mi bariwut itam, mel na ni tey ñoo nga ca kër gee sëñ si di nekk uuf jumaa ja di màggal. Ndax sëñ bi kat ca raahiya surmun tuhibbu wa in satit bika daaru wa haala min doonihi sahrun wa awhaaru laa yamnahanaka bu'du min sharatihi inna al muhibba liman yahwahu sawaaru.
Kon tey noo nga Tuubaa, donte sori ni, ndax sëñ bi am na fu muy waxee jige ju sori ak sori ju jige. Kon tey bu nu toogee fii, Cheikh Amsatou moom Cheikh Abdoul Ahad Mbacké toog ñuy màggalal Serigne Touba, yool ba waa Touba am moom la ñu am. Te it wax na ko ci waxam ji ma dégg muy wax ni amul lu may lii, ndax ki ma boole ci Serigne Touba mu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké jaral na ko lu ne. Kon tey këram ña nga fay màggal, waaye moom itam mi ngi màggal fii. Te mbir mi du xumbaay bi, du mbooloo mi, waaye pas-pas bi la. Jàng nañ fi kaamil ba sëñ Abo jàng xatma bi léegi. Kon nit ñi dañoo war di toog di xalaat ci sëñ Abdoul Ahad. Sëñ Abdoul Ahad loolee sëñ Samba Diarra Mbaye di wax ni waxande laa wuñ te ji wax, waaye sëñ Abdoul Ahad mi waxaat ne la waxante ni Serigne Touba moo jëloon ni mu bëgg dëkkam bi mel ni, yoonam wii mel ni, mu jël ko tëj ko ci jëmm ji di Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Loolu dañ cee war di xalaat. Li ma wax léegi ni dañ ko waroon di jàngale, waaye wallahi jëfal na Serigne Touba loolu. Su fekkoonte ni njabootam gii dañuy bàkku, sans waajur a def lii, sans waajur a def lii, kon sëñ bi du ngeen neex a dëkkal. Te jamono yam ko doon def, léegi li ñuy tudd ci ay milliards, 1000 milliards, jamono seen daat kenn du ko tudd, ndax benn milliard lañ ñoon, kenn mënu ko, mënuñu ko dajale. Léegi ñu wax ay 1000 milliards, 600 000, lu ne ñu di ko tudd. Waaye moom la Serigne Touba ni woon am naa yaakaar ci moom, wutal ko aw tur ni ku ko man dem arjana, waajal ko loolee ba waxtu wa jotee la ñu ubbi gaal ga. Li ma bëgg wax daal mooy, xam nga sëñ Touba njabootam gi kenn ku ci nekk dafa am mission bu mu la féetale. Rakkam ji nga xamante ni moom la bokkal ñaari waajur, muy sëñ Chouaïbou, moo yore woon njàngale ma. Sëriñ Falilou Mbacké jubóog boromam ba lu mu wax Yàlla mu def ko, di xettali taalibe yi, jullit yi, ba kuñ ci jàpp si alal sax mu ni bàyyi leen ko, maa ko moom. Cheikh Abdoul Khader, mbirum diine ji ak imaama gi mu féetewoo ko. Cheikh Moustapha al Karim seen mag, Sëriñ Tuubaa ni ko jumaa ji ak yóbbu ma Tuubaa, ndax sëñ bi bi muy nekk njaareem, tubaab bi dañ ñoon bu fi sëñ bi nekkatul njaareem lañ koy denc. Woolu Cheikh Moustapha wax ko ba mu ñëwee, sëñ bi ni ko lu ñu wax, mu ni ko ñoom de dañ ni bu boobaa fii la. Sëñ bi ni ko déedéet, su boobaa Tuubaa la. Waaye billahi wallahi wa tallahi, xew-xew ba ba mu xewee, Cheikh Moustapha julli timis ba noppi ànd ak sëñ Balla Coro, ñu dem ci commandant Njaareem, ñu koy wax Edmond Pall, xamal ko ni ko kat sunu borom jëfandikoo na la ko soob ci sëriñ bi. Edmond Pall moo ànd ak sëñ Modou Moustapha ak sëñ Balla Coro ba ñëw ba ci néeg bi sëriñ bi nekk. Bi muy bind rapport am moo wax ni ànd naa ak Mouhamadou Moustapha ak Balla Coro ba ñëw fekk sëriñ bi ci benn ci néegam yi mu daan jaamoo Yàlla, mu waajal boppam ba noppi, waaye kenn xamul wan waxtu la ko def. Te loolee commandant Njaareem bind, sëñ Moussa Ka wax na ko. Sëñ Moussa Ka ba muy martial sëñ bi def ni demam gi ump na mbindeef te upp na bopp kuy mbindeef ku dul malaaka ya ko uuf ak Yàlla ak ñamu ko wax, xamoo sëñ bi wan waxtu la def. Te loolu Paal bind na ko. Ñoom tubaab yi ni woon dañuy yóbbu, dañuy denc sëñ bi Njaareem, nañu yóbbu sëriñ bi Touba. Edmond Pal ci làmmiñam la génne, moo ni sëñ Modou Moussa jëlal sëñ bi nga yóbbu ko Touba ci ak yalu secrètement. Léegi bu ñu demee ba lépp dal avec l'accord de Mouhamadou Moustapha, ñu delloo si sëñ bi Njaareem. Tubaab bi ne woon nañ Njaareem la, sëñ bi ni Touba la. Sëñ bi ñibbi àjjana, tubaab bi ni nañ ko, maanaam damay dégg ñu bare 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 lu ñu di ko wax, waaye mbind rapport bi nga xamante ni bii Edmond Pal moo ko bind, yónnee ko gouverneur u Sénégal, mu yónnee ko gouverneur OAF, gouverneur général, mu yónnee ko le ministre des colonies fii ci France.
Moom ci làmmiñam la njëkk a génn nañ jël sëñ bi yóbbu ko Touba. Kon sëriñ bi sunu boroom daf koy may ba noppi di ko ñaan ma. Kon lam waxoon Cheikh Moustapha ni ko yóbbu ma Touba te bu xat dam, moo tax ba xew-xew ba xewee mu def loolee. Moom mii bi muy tere tux meeg tëgg meeg yooyu, la mu waxoon ni sama bakkan laa ci teg, bi mu ko jëlee ci magam Cheikh Moustapha El Karim. Ndax bu tubaab yi waxee loolu ni bu yëf yi jàllee bu ci Cheikh Moustapha àndee dañuy delloo si sëñ bi Touba. Sëñ Modou Moustapha doon ni loolu moom sama bakkan laa ci teg ci teewaayu sëñ Abdou Lahad, ndax ñoom ñaar dañoo da doon magam waaye ñu jaxasoo woon lool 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 lool. Kon doomi Sëriñ Touba yi kenn ku ci nekk mission ba la sëñ bi joxoon wéet nga ca lool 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 lool. Waaye moom mi moom pàkkub sëriñ bi di Touba moom la sëriñ bi joxoon ndigal ngir mu defal ko sëriñ bi ni sëriñ bi bëgg. Li ma wax léegi, sëñ Abdou Lahad réalisation yi mu def Touba bu ko dajoon mu dee million wala milliard, kon bu fi jógee njabootam gépp ay milliardaire la ñu doon wala ñu doon ay millionnaire, waaye lépp def ko delloo Sëriñ Touba. Loole nga xamante ni bi moo ko sosoon nag ba baal dinay tukki, képp ku fi toogal Sëriñ Touba loola ngay jéem a ful yokk ko. Waaye moom sunu borom defal na ko mooy ki nga xamante ni bii moo sos loolee, mooy ki nga xamante ni bii moo bëggoon Serigne Touba ba munta wax ci moom. Njabootu Serigne Touba gi ni nga xamante ni Cheikh Moustapha El Karim bi sëñ bi ñibbee aljana te fekk ñu nekk seen nijaay sëñ Amsatu Jaxate, mu jël leen sëñ Abdou Lahad, sëñ Souhaïbou, sëñ Saliou, sëñ Abdou Samad, indi leen Cheikh Moustapha El Karim ci Ndóoli. Taxawaay ba mu leen taxawu sëriñ bii mbéyam mi mu daan béy da ko daan séddale njabootu Sëriñ Touba gi, mu njaboot gu góor gi ak njaboot yu jigéen ñi, def leen ay sëriñ. Sama jarbaat bi di soxna Njaxat ca lañ def naa laay laay lañ ko tudde woon ca ndigal yooyu ñu naan ca lañu ko moom ab cheikh la woon, cheikh ba dafa seqaliku ca sëñ Abdou Lahad jàpp ni gi mu jàpp ne woon am soxna ak it di jël ak njabootam di ko joxe, ca la ñu joxe sama jarbaat bii may wax muy soxna Njaxat Baay Faal. Kon jëmma ngi nii joo xamante ni bii murid yi waroon nañoo conscient ci li leen sëriñ Abdou Lahad Mbacké defal. Li ma wax léegi ni ak njabootam bu ñu doon bàkku kenn du mën a dëkk ak ñoom, waaye loolee seen waajur defoon gisuñu ko. Ku fi toog di Sëriñ Touba ñu ñëw ànd ak yow. Li ma bëgg a wax daal mooy Cheikh Abdou Lahad Mbacké yal nañu ko sunu borom fayal. Ab sanga ngi nii boo xamante ni képp ku di murit boo ko yëgee ak boo ko yëgul ci Sëñ Abdou Lahad jëfal na la, ndax lépp loo xamante ni bii raxu woon na dugg ci yoon wi te bokku ca, Cheikh Abdou Lahad Mbacké génn na ko sànni ca àll ba. Kere bi nga xamante ni bii tàggatoon na ak nun muy korite googu may wax, dégg nu ko de, waaye boobu fekk na mu tàggatoog nun dal di dem belel. Moom xamoon na ni li muy liggéeyal Serigne Touba mat na. Guddi googee nga xamante ni Serigne Souhaïbou ñëw na fa ca Touba Belel. Li ma ñaan daal mooy jëmm jii di Cheikh Abdoul Ahad Mbacké léegi ak réseaux sociaux yi Am na yu bari yoo xamante ni bii ndax sëñ Moussa Ka dafay wax ni am na ci loo xam ni du feeñ ci duniyaa ngir booti Yàlla rangoog may ya, ndax kon ñu déngat ko te kon ñu yàqu, ku weddi waaye Yàlla yaa ci yàqoo. Waaye kenn ku nekk xam na ni sëñ Abdoulahi Jaxate du waxantu, moo nettali que sëñ Abdou Lahad gane ji woon te doomam tëdd ci ron oto bi, oto bi départ jaar ci kawam mu faatu.
Kay sama xarit daaw gisee koy xam naa ko doom Ibra gisee gaay.
Kon mi ngi noonu daaw gise kon.
Waaw, daaw gisee waaw.
Maa dem ci sëñ
Ma ne kooku moom itam rakkam sama xarit benn bakkan la gisee Aliou gisee moo ma ko nettali mu bokkal benn bàyyi.
Waaw, gisee rek waaw.
Sëñ Abdou Lahad dekkal ko. Am na benn cadre boo xamante ni bii Mauritanie la nekk, mu ngi OMVS Dakar, daf naa taalibe sëñ Mbàkke soxna loolu. Moo ma nettali ni ma baayam ab 46 a jaar ci kawam, sëñ Abdou Lahad doon dawal oto ba faat ko. Wallahi azim ak Yàlla bu ma dellu Daaru Muxti, nee na ma sëñ Abdou Lahad ko jël dugal ko ci néeg bi moom ba génn sama bay topp ci moom. Wallahi azim.
Mooy mbokki sa waaju ju ku ko newoon seen kër tali bi sëñ Fata bi kasan waaw politique ndaw sa loo nu mu tuddati.
Kan ji?
Moo ma ko nettalil boppam, mu ni sëñ Abdou Lahad moo dekkal sama baay.
Ah dëgg Colonel la ko ñooñ la.
Kii.
Moo ma ko nettalil boppam. Sëñ Abdoulaye Jaxate itam nettali kooku. Waaye léegi ay balla puy do nit ñu tekkiwul dara, da ngay wax sëñ Abdou Lahad kenn du ko réerul ba bañ koy feeñal, suufewul bañ koy yëkkati, waaye ay jëfam la ñuy wax.
Histoire nag da ngay nettali nag rek moom bu ci wut lu neex kenn wala lu naqari kenn moom waxal rek.
Waaye kon ku nekk xam na ni kii sëñ Abdoulaye Jaxate maa ànd ak sama xarit dem fa, mu ni maag sëriñ Abdul Ahad Mbakke day Sëriñ Touba moonu leel ñamu àjjana.
Ñamu àjjana waaw.
Kon dégg nga ko kon. Mu ni nag sëñ Abdou Lahad may doomi sëñ Touba attan ko keroog ak tey lu mu dégg mokkal ko te dootu ko fàtte. Man nag damaa attanut loola. Sëñ Abdoulaye Jaxate moo ko wax de.
Ba tey Duñ mosaat luñ xam lu mu saf.
Sëñ Xaadim la àndal. Maanaam am dootuñu sax lu am saveur dara lu leen, ndax nee na daal sëñ bee ko tibb ci loxoom kenn ku ne mu defal la ci sa gémmiñ, waaye munta wax loola nu mu mel. Waaye da cay teg ni sëñ Abdou Lahad may doomi sëñ Tuubaa nag keroog la tàmbali lu mu dégg mokkal ko te dootu ko fàtte. Waaye sëñ Abdou Lahad aspect boo jël ci moom, wet goo jël ci moom, sëñ Abdou Lahad ak alxuraan, maanaam buy wax aaye yi comme ku yor sa ordinateur ni nga xamante ni waajuram sëñ Touba daanaka aay yëpp def na ay xasida. Waaye sëñ Abdou Lahad itam li mu fi nekk di sëñ Touba, ay alxuraan yi li mu ci cité ci ay discours am kenn xamul nu mu toll. Dafay mel ni buy wax aaye yi ñooy tànnal seen bopp ñëw naan ko wax ma.
Xaaral ma nettali tuuti, daa am kilifa bu mag, te kilifa ci yàlla bu mag.
Sëñ bi nee na dafa am kilifa gu mag.
Boo xam ne daa ñëwoon Tuuba.
Nee na kilifa gi dafa ñëwoon Touba.
Ak màggal.
Ak màggal.
Sëñ Abdou Lahad wax ba noppi.
Sëriñ Abdou Lahad Mbacke wax ba noppi.
Mu ne ko li ma jaaxal ci sa wax ji.
Mu ni ko li ma jaaxal ci sa wax ji.
At mi nga gënee àddina 1914.
At mi nga gënee jamono 1914.
Laa tafsir alxuraan ñetti yoon.
Laa tafsir alxuraan ñetti yoon.
Te booy wax.
Te booy wax.
Day mel ni bind bu tooy ci man.
Te li ngay wax day mel ni ci man gan bind bu tooy.
Mu ne ko alxuraan waxi suñu borom la.
Mu ni ko alxuraan waxi suñu borom la.
Ku la gën a jege gën laa dégg waxam.
Ku la gën a jege sunu borom gën laa dégg ay waxam. Noo ko déggandoo kon sëñ Abdou Lahad ba léegi xamuñu ko. Sëñ Abdou Lahad ba léegi war nañ koo jàngale. Léegi nag li tax benn maîtriser wuñ ko tey moom dañ koo dund. 1968 la toog li mu def lépp lu gis ko. Waaye léegi wax ngir am xaalis moo yàq yëf yi. Créé ay xissa yoo xamante ni nit ñi danañ daanu jox la xaalis. Waaye jëmma ngi nii joo xamante ni bii day Mbàkke moom day desewu ko mu réer. Bis bu taseeg Serigne Touba day dana siggi. Njabootu Sëñ Touba gépp ay siggi. Waaye moom loolu sax Sëñ Touba ko waxoon, am naa yaakaar ci moom. Yaakaar jooju Sëñ Touba amoon ci moom nag moom la tasut. Kon sëñ Abdou Lahad Mbacké yàlla nañu ko sunu borom fayal. Maa ngi jégalu ñëpp nag.